Ndeke boobu ñoom fàtte neen la ñu siñante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Pacte ba.
Fàtte nañ ko. Ñoom dañu toogoon noonu rek ci kaw féex, waaye gis neen bu ku wax ba pare rek yonent bi ne ashiru alayya.
Wallaahi.
Waaw. Kon xam na fu mu ne ko ka annaka turiduna ya rasulallah. Dafa mel ni ñun nga bëgg a waxal, ñun waa Lamsaar. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wallahi law xutta hada al bahr, boo xuusoon géej gi, la xutnaahu maak, daañu ko xuus ànd ak yow.
Wallaahi.
Ñu ngi lay yëgal ne ay jàmbaar leen ci xare te duñu daw. Waaw, ñu mën a muñ la.
Fital ko.
Waaw, tabaarakallaahu, ñu mën a muñ la. Ndeysaan, wax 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 ba nax ba yonent bi daal di ree nag, kontaan, xam ne la mu bëggoon léegi am na. Waa Medina joxe neen seen engagement. Tabaarakallaahu, Makka départ na. Waaye yonent bi itam, moom itam pare na pour départ, ndax li mu soxla woon ci njabootam am na ko. Engagement total am na ko. Foofu nag borom bi subhanahu wa taala xam na ci jullit ñi ne am na ci ñoo xam ne dajeeg njëgg mi moo leen gënaloon ñu xeex. Waaye bakkanu doomu aadama noonu la tëddee. Tabaarakallaahu, moom kay bu amee nelaw baax na, wante itam soo ko santee liggéey itam mën na ca, waaye nelaw yee ko gënal. Nga noflaay moom la bakkan di wut. Waaw, day naan bakkan moom jàmm rek lay wut. Mais nag am na loo xam ne ak jaamu Yàlla la, parce que itam ku bëgg la sëñ Babacar Sy daan wax, Radiyallahu taala anhu, nee na xale yi ku ma ci kaani sag ndaw, suukar sag mag.
radiyallahu taala anhu.
Ah waaw, tabaarakallah. Sëñ Babacar nee na xale yi ku ma ci kaani sag ndaw, suukar sag mag. Moo tax xale bu jël sa lépp jox ko, tabaarakallaahu, déggal ko ci wàllu gépp. Ah, boo demee ba nekk mag rek da nga wuuteeg ña nga xamante ni dañoo joxoon leneen seenuk ndaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam, képp koo xamante ni jël nga sa lépp jox ko, tabaarakallaahu, da nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam da nga xam ne da nga wuuteeg ñi nga xamante ni dañoo joxoon, jëloon seen lépp jox ko keneen. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Indil nañ ko ay xabaar, wax nañ ko Makka départ na, mais xamul fu armée bi toll. Moom bi mu jógee di dem, mu ngi ci al udwatu dunya. Waa Makka ñu ngi ci al udwa al quswa. Yàlla nee na war rakbu asfala minkum. Su ngeen jengoon tuuti da ngeen gis Abu Sufyaan, ndax Abu Sufyaan moom itam dafa teggi jaari tefes ca gannaaw montagne ya, yoon wu gudd la jaar pour mën a rëcc dem. Yaa ngi dégg? Mais kenn yëgantewul ak sa morom, kenn gisantewul ak sa morom. Mu mel ni Badr Yàlla moo ko doon organiser boppam. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ànd ak Seydina Abu Bakr. Ñu ñëw ci Badr, fekk fa benn mag mu ngi taxaw. Ñu laaj ko, nuyu ko, mu fay leen. Ñu ne ko dañu soxla woon ay xabaar, amul caravane bu fi jaar. Mag mi ne leen ah, balaa ma leen a wax dara ci loolu, dama bëgg a xam seeni xabaar yéen. Yonent bi ne ko wax ñu ba noppi. Ndeysaan, mu ne day ki ma nettali bu juumul ne ñi jóge Quraysh soreetuñu, ñu ngi ci al-ghudwatul quswa, maanaam ñu ngi ci côté sud bi, foofu la ñu toll, soreetuñu. Su fekkente ni itam keneen ki ma nettali juumul, Muhammad, te moom xamul ne Seydina Muhammad lay wax, mu ne ko Muhammad moom itam mu nga jóge Medina, waaye mu ngi ci alxudwatu dunya, maanaam ci côté chimal bi la nekk. Tabaarakallaahu. Alors léegi bi loolu amee, yonent bi ne pat ne kon gaa yi soreetuñ ma, kon ñu ngi ci ginnaaw montagne yi, soreetuñ ma. Ndax boo xoolee Badr, xam nga ñu foog, ñu bari dañoo foog ne Badr palaasu xare la. Badr palaasu noflaay la. Badar ay teen moo fa nekk ak i garab yi tàndarma. Tukkikat yi dañ fa daan jaar di noppalu. Ku fa toog da nga naan ba màndi, da nga nelaw. Tabaarakallaa, bu fekkoon maanaam ñi daan jóge Sham bu ñëwee fa lañ daan noppaloo. Barabu no daanaka ay hôtel la. Yaa ngi dégg? Alors barabu noflaay la, da nga ko xam ci kanam. Diggante boobu nag ñetti génnuwaay la Badr am, mooy al udwatul quswa, al udwatu dunya, dégg nga, ak côté bi nga xamante ni moo jëm ci côté Bahrul Ahmar. Alors côté yooyu yépp nag, li yonent bi bëggoon sallallahu alayhi wa sallam, mooy seet nu mu ko fàttee ba Abu Sufyaan du jàll.
sallallahu alayhi wa sallam,
Mais Abu Sufyaan rëcc na moom ba dem na. Bi yonent bi laajee ne ko loo xam ci mbiru Abu Sufyaan, Mu ne ko kooku xaw ma ci ay mbiram dara, gisuma ci moom dara, dara. Dégg nga, ndeke booba Abu Sufyaan jàllagul. Am na ñu ne jàllagul. Mais bi ñooña demee, yonent bi bi mu demee, ci la Abu Sufyaan ne tëll ñëw agsi. Bi mu ñëwee laaj, ñu ne ko am na ñaar ñu rafet ñu fi ñëw. Rafet nañu lool, miinuñu leen fi. Fële la ñu yësal seeni gëléem. Mais bi ñu ñëwee laaj leen ay xabaar, lii la ñu laaj, lii lañ leen wax. Abu Sufyaan ñëw ba ci fa ñu yësaloon seeni gëléem, mu jël neefere yi gëléem gi toj ko, ba mu ci gisee tàndarma, mu xàmmee tàndarmay Medina yi, nekkoon waa Medina ñoo fi ñëwoon, kon Muhammad moo fi ñëwoon doon espionné. Yaa ngi dégg? Waaw, moo tax jéemu ta sax jaar Badr, dafa teggi dem. Yaa ngi dégg? Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ne léegi li ñuy def mooy nanu gaaw jiitu ji Badr. Seet place yi gën a baax ñu jël ko, comme gars yi soreetuñu. Ci la ñëw nag, bi mu ñëwee ne gars yi ñu préparé foofu nag, muy julli di ñaan, ndax moom léppam ñaan la woon.
Waaw, waaw.
Bi muy julli di ñaan, ndeke am na espion yu mu yebaloon pour ñu dem côté Badr xool. Ndeke booba waa Quraysh yebal nañ ñaari xale pour ñu wutal leen ndox. Gars yi jàpp leen ca teen ba, indi leen. Biñ leen indee, yonent baa ngi julli sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi nag di leen laaj, di def enquête. Yéenay ñan? Tabarakallah, yéenay ñan? Xale yi ne ñun de nahnu min Quraysh, min al jaysh, ñun ci armée Abu Jahlin bi ci leen jóge. Comme gars yi bëgguñu xare, ndax xare dafa metti, ñun leen déedéet, da ngeen di fen. Yéen, yéen a ngi jóge minal qaafila, ci njëgg bi ngeen jóge. Boobu yonent baa ngi julli rek, moom jàpp jàmbur, mu ngi julli, tabarakallah. Waaye nag mu ngi bàyyi xel waxtaan wi. Léegi ñu dóor xale yi pour xale yi wax. Mais xale yi waatal leen ne leen ñun ci armée bi leen jóge. Te gars yi, jullit ñi boobu bëgguñoo dégg armée. Ñoom li ñu bëgg rek mooy xale yi ne leen wax ne ci xaafila bi leen jóge. Su ko defee ñu mën a dem jàpp Abu Sufyaan, am seen alal, delluwaat Medinatu Munawwara. Waaye nag Yàlla li mu yor da koy jaay.
Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum.
Waa kay, mu ngoog. Tabarakallah. Bi yonent bi sëlmalee, ne leen bàyyi leen xale bi. Su leen waxee dëgg ngeen dóor ko. Su leen fenee ngeen bàyyi ko. Foofa Yàlla xamal na ko ne ko gars yi ñi nga àndal de am na ñu ci ragal xare. Waaye nag liñ koy ragal ragal dafa tolloog ne bakkan moo ñemewul coono.
Wallaahi.
Wante sañu ñu woon a teggi kenn ku ne ci ñoom ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak loolu lépp, ànd nañu ak yonent bi, kenn desu ci gannaaw. Xare nañu xare Badr ba mu jeex ak liñ doon ragal ragal xeex bi. Xale yooyu, tabaarakallaahu, ñoo xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gaa ñaa ngi fii, soreetuñu, jox ko ci ay xabaar yu leer. Yonent bi laaj leen lu ñuy lekk par bis. Mu wax leen gëléem ya ñuy rendi. Yonent bi ne kon maanaam 1000 nit ci la ñu toll ci calcul bi mu def. Tabaarakallaahu, ca la amee nag information yu leer. Ca leen départ nag war a dem ci fi ñu war a camper ci Badr. Bi ñuy dem fekk sonn nanu. Tabaarakallaahu. Yàlla nee na ma wàccee taw ci seen kaw pour taw bi mën a wàññi seen coono. Comme fi ñu doon dox beeñ la, beeñ la. Mu xaw a nooyal suuf si ba nga xamante ni seen daaba yi daañu mën a dox. Tabaarakallaahu, ñoom itam daañu mën a dox dox booyef. Tabaarakallaahu, bi ñu toppee yoon wi nag ba yegg Badr, guddi googu, seen guddi gu njëkk Badr, ñëpp a nelaw. Maanaam dafa mel ni taw bi dafa nekk drogue ci ñoom. Dañu wax ne même ñi doon garder, xam nga toujours boo ne àndee xare, du ñëppay nelaw. Ñii dañuy garder, ñii di nelaw. Amul benn garde boo xamante ni taxawoon nga guddi googu doon garder saxaaba yi te nelawuloo.
Kon ndimbal mi ngi waaj a feeñ.
Waaw, ndax booba Yàlla li mu bëggoon mooy seen coono wàcc, wàcc ba ñu commencé at à zéro, nga xamante ni du ñu am dara ci coono. Kon taw boobu dafa nekkoon taw boo xamante ni dafa ñëwoon pour dindi seen coono. Am na benn garde boo xam ne dafa wax ne man de keroog ci guddi ga maa doon garde, waaye jaasi ji ma yor wadd na juróom-ñaari yoon te yëguma ko. Waaw, nee na fu mu waddee rek ma jël ci, compté naa ko muy juróom-ñaari yoon. Ndeke boobu Yàlla bëggoon ñu nelaw, reposer. Léegi taw bu woyof la taw ci seen kaw. Du taw bu mag, taw bu woyof la boo xam ne yërmande rek moo ko tax a jóg. Mais boo demee ci Xudwatul Quswa, Fa yéeféer ya nekk, tawu waame la fa Yàlla wàccee. Rëtëtët joo xamante ni ba si tooyal na seen bagage yi. Dañu wax ne boo bëree bagage, gis nga mbër yi bëri, ku ciy bëri gàllaaj, boo sàggoon ñu kii ko. Ki nga xam ne moom moo sol gàllaaj yu ndaw, boo yi ci ëpp boo leen xoolee rek ñooy gën a woyof ci bëre bi. Waaye bu fekkee lu ne nga takk ko, da ngay diis. Alors ñoom itam comme boo dee xool àggoon nañ ci seen gëléem yi, ñoom waa tabarakallahu waa Makka, bari na bari waay goo xamante ni du ay nit rek la sëf, mais dafa sëf ay lekk pour li ñuy lekk ci yoon wi. Nga xam ne fu ñu dem dañuy camper, ñu ngi ànd ak seeni jaam yu jigéen yu rafet yoo xamante ni jigéen ñi ñoo leen di wayal, ñuy naan sàngara di kontaan. Kon ñoom dañu ñëwoon naam pour xare si, mais dañoo jàppoon ne dañuy ñëw rek def yonent bi benn lanc daal di dem. Loolu leen jàppoon. Moo tax yoon wi dafa àndoon ak noos. Moo tax ñu bëri woon ay bagage. Bi taw bi ñëwee nag sonal leen, ndax fi ñu nekk place su ban la. Xam nga seen tarxiis bi bari, seen fas yi di tarxiis, seen gëléem yi di tarxiis. Coono boobu nag la ñu yegg see Badr. Xëcc nañu bay bëgg a dee. Loolu nag wàññi leen à 100% wala 50% wala 90%. Mais daal amatuñu njariñ.
Kon noppalu bi nekk si jullit ñi nekkul ci ñoom.
Nekkul ci ñoom. Yàlla dafa noppal jullit ñi ba ñu noppalu nelaw, te ñoo jiitu campé. Bi ñu ñëwee, Xabaab daal di wax, Xabaab ibnu Munzir. Yonent bi daal di campé. Mu ne ko: ndax lii sa xalaatu bopp la wala lu la Yàlla déey la? Mu ne ko: déedéet, hiya ra'yu wal makida, sama xalaat la rek ak sama stratégie. Mu ne ko: comme Badr dafa bëri teen, man li ma bëgg mooy nanu sakk teen yépp ba mu des benn teen ñu cay naan. Nga xam ne yéeféer yi bu ñu ñëwee, lu xare bi metti metti, du ñu am fuñ naan. Waaw, yonent bi ne ko: ni'ma ra'yu, sa xalaat baax na. Daal di changer xalaat, ànd ak li ko Xabaab ibnu Munzir wax. Tabaarakallaahu. Ah, foofu itam Saad ñëw ne ko: yaa rasulallah.
Sallallahu alayhi wa
Mu ne ko: labbayk. Mu ne ko: alaa nabni laka arishan takunu fiihi? Xanaa duñ la tabaxal benn xayma boo xam ne ca ngay nekk? Mu ne ko: ndax ñun dañoo naf ci yow. Ñun yaa ñu gënal suñu bakkan, yaa ñu gënal suñuy doom, yaa ñu gënal suñu alal, yaa ñu gënal suñu lépp. Waa Medina noonu leen bëggee woon yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko: dañ lay tabaxal ci suñu gannaaw benn xayma boo xam ne yow da ngay superviser rek xare bi di xool. Ndax ñun am na ñu ñu bàyyi Medina ñoo xamante ni bu ñu xamoon ne ñoom da ngay xare si, daañu ànd ak yow. Waaye xamuñu woon ne da ngay xare si. Lii kon daf ñu dal accidentellement, xare Badr. Mais nekkul loo xam ne Dañ ko waajal.
dañ ko waajal.
Mu ne ko: bu fekkee gañe nen baax na, su fekkee gañewuñu nag, waral sa gëléem nga daal di dellu Medinatul Munawwara. Ndax li ñu bëgg mooy l'islam bi ñu indil bañ a fay. Wala xalaat bu rafet boobu. Mu ne ko: te yow bu ñu la reyee, l'islam bi fay. Yonent bi ne ko: ni'ma ra'yu, sa xalaat baax na. Gaa yi ci saa si ñu dem tabax arish bi, defar ko ba mu baax, yonent bi nekk fa, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp ñoom ñu ngi xaar yéeféer yi yegsee gu ñoom. Ñu defaru ba jekk, ñu jékki-jékki rek gaa yi ne tëll yegsi. Tabaarakallaahu. Ah, bi ñu yegsee, yonent bi xool leen, waaye nag Yàlla def ci jullit ñi li yéeféer yi di bari bari yépp, bu ñu leen xoolee dañuy tuuti ci seeni bët.
Kam min fi'atin qalilatin ghalabat
fi'atan kasiratan bi iznillah. Yaa ngi dégg? Parce que boo dee bëreeg mbër, gis dooleem ak ngandaayam, daan na la, parce que amatoo moral. Ah, léegi ñoom bu ñu xoolee yéeféer yi dañuy gis ñu tuuti. Waaw, moo tax mosuñu leen a ragal. Mu def ci ñoom fit ak njàmbaar, boole gëm Yàlla goo xam ne am na kenn ci yéeféer yi ku wax ne benn jullit bu ne, ah, dafa taxaw taxawaayu 10 jàmbaar yi yéeféer yu gëmul Yàlla. Foofu la dooleem toll ak lu mu néew néew kàttan. Pas-pasam yóbbu na ko ci doole fu mu tëlëree 10 jàmbaar yoo xam ne gëmuñu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ca arish ba.
Tàllal loxo Yàlla. Ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay yëgal ne mbooloo mii nga am tey, ñii ñoo la gëm. Dégg nga, soo alagee mbooloo mii wala nga seetaan leen ñu alku, ñu rey leen fii ba ñu jeex, maa ngi lay waatal ne kenn dootu la jaamooti ci kaw suuf. Waaw, ndeysaan, commencé ñaan nag. Hadihi Makka. Waaw, Makkaa ngi nii ñëw na, ay mbokki kese fi nekk. Léegi nag xeex fi sës. Waaw, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan. Waaw, ba tabaarakallaahu mujj kaala gi, kaalaam daf ko dippër ñi. Maanaam xam nga li waroon a féete biir ba muy daf ko dippër ñi tawaaduan lillaahi. Waaw, xam nga léegi da ngay xam nga yonent bi ni mu jegee Yàlla. Waaye toujours baynal xawfi war rajaa, baynal xawfi war rajaa. Nitu Yàlla pire day nekk baynal xawfi war rajaa. Waaw, mais dal xel ba mu ëpp baaxul. Parce que Yàlla ñi ko xam ñëpp dañoo jaaxle. Waaw, parce que Cheikh Sidi Hadji Malick Sy nee na Yàlla signature maa tey la yor. Kenn feesul bëtam.
Signature
maa tey. Nee na maa tey lay signé. Kenn feesul bëtam. Moo tax ñi ko xam du ñu xas kenn, du ñu sikk kenn. Waaw, tabaarakallaahu, ndax situation bu ne mën na ko changer.
Jalla jalaaluhu wa azza kamaal.
Mu dindi kaala gi wëlbati ko. Dégg nga, tawaaduan lillahi wa tadarruan. Ndeysaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba jikki Seydina Aboubacar ne ko: sang bi, mu ne ko Yàlla dégg na la te du la gàcceel.
Wallaahi.
Waaw, mu ne ko Yàlla dégg na la te du la gàcceel.
Yàlla dégg na la te du la gàcceel. Macha Allah, xam naa.